Yasaluunaka, danañu la laaj, anil xamri wal maysir, sàngara, ndax ba am nay problème, dem nañu ci seen diine ba gis problème yi sàngara indi ak maysir, ñu laaj ci yoneen daal fan lañu classé ci diine, araam nañu wala am na ruxsa. Qul, waxal ni leen, fiihima, nekk na ci yaar yi ngeen tudd te muy sàngara ak maysir, ismun kabir, bakkaar bu rëy ngi ci, wa manaafiu linnaasi, ak ay njëriñata ngi ci ñeel nit ñi. Waaye de wa ismuhuma, seen bakkaar, akbaru, moo gën a garaaw, moo gën a màgg, min nafihima, ci seen njëriñ. Seenug lor day moo ëpp seen njëriñ. Waaw, bu alxuraan yemoon foofu, ndax ka dana tax ni araam, ni sàngara araame garaaw ci lislaam, kon du fu àgg de. Waaye nag loolu étape, première étape la. Ba ñu ko jëkkee laaj ndax sàngara arab miin nañu ko miin goo xam ni xëy tere leen ko benn bis définitif dana jafe lool. Waaye alquran ànd ak ñoom par xatwa, par xatwa, par xatwa, ne ñu demati ba yàgg leneen xew, ak julli jot na, nee ñu julli timis la woon. Gaañu fekk na booba ñu ngi naan, ñu ngi naan naan ba lii amee kat am nañu daal di bàyyi fa saasa. Ba mu ne daal bàkkaar yu mag, bàkkaara nga ca ak njariñ nga ca, waaye seen bàkkaara ëpp seen njariñ. Am ñu ne ah, man de loo xam ne nag bàkkaar ba ëpp njariñ la, man dama koy bàyyi. Daal di bàyyi ca des di naan. Ñu continuer ba mujj ak julli timis jot, ñu naan ba yeggal, ñu jiital kenn ci ñoom, am nañu ni Ali ibn Abi Talib, mu jullee qul yaa ayyuhal kaafiruuna, daal di wax ni qul yaa ayyuhal kaafiruuna a'budu ma taabuduuna wa antum aabiduuna ma a'bud. Waxa wax noonu, dindi laa, dindi laa. Kon nag li may jaamu ngeen jaamu, yéen it li ngeen di jaamu laay jaamu. Waxa wax ba yeggal. Nee ñu foofu nag laay wàcc fi ni laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taalamu ma taquluun. Bu leen deeti jege julli fekk da ngeen a màndi, da ngeen di xaar ba ngeen xam li ngeen di wax lan la, bàyyi leen waxi njaaxum ci julli. Kon nag bu julli jotatee bu kenn naan, ñu xaraamal sàngara ci waxtu yu julli. Ba tey ñeneen ni ah, sàngara daal bàyyi ci gën ko. Beneen état ba nga bu gën a garaaw bu njëkk, ndax bu njëkk ba terewul, dafa ne am nañu bàkkaar ak njëriñ, waaye bàkkaar ba ëpp njëriñ. Fii nag mu ni leen bu julli jotatee bu leen naan, ndaxte bu leen julli te fekk ngeen màndi, ah, taxut mu ñu dagan ñu ni yéexe daganal yéexe julli nekku ca, déedéet. Kon li maanaam mooy su julli deetee jege bu leen naan, waaw, ndaxte bu ngeen naanee màndi, te nee na leen bu leen jege julli te fekk da ngeen màndi, maanaam kon bu julli gi jege seetee bu leen naan. Bu ñetteel ba mooy la xewoon ci pencum Lansaar, Laws ak Xasraj dajaloo fa, nekk ci seen waxtaani seen yëfi jaahiliya di ko nettali ba faf mer dikk. Ñun am ci dañoo naan nag booba, am ci ku nettali xew-xew yi daan xew diggante Laws ak Xasraj ci seen maam yi ci seen jaari jëkk, ba am ci ñu tudd xastente ba ñu daan xastante sadd ca way yooyu, ba mer juddu fa, ba fab ay gànnaay bëgg a xeex dikk. Yonent ba dikk dugg ca, arrêté leen, dalal leen ba ñu dal, dégg nga, yedd leen ba ñu dal. Laaya ji wàcc nag, yaa ayyuha alladina amanu innama alxamru wal maysir wal ansaabu wal azlaam rijsun min amali shaytaan fajtanibuuhu laallakum tuflixuun. Innama yuridu shaytaanu an yuqica baynakum alcadaawata walbagdaa fi alxamri walmaysir wa yasuddakum an dikrillahi wa an salaat fa hal antum muntahuun? Fa qaala Umar intahaynaa yaa rabbi. Yooyu nag moo mujj ci laay araamal sàngara. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm, innama alxamru, sàngara nekkut ludul ak maysir, mooy noonu ñu daan defee comme loterie bu ñu daan carte bu ñu daan def ci yàpp gëléem yi noonu, xam ni ngeen ko xamee, ak lansaab xërëm yi, ak lislaam mooy listiqsaam wa an tastaqsimu bil azlam, dégg nga, Bëggee def dara, def ko comme kuy gisaane ay banti, ay lu mel ni ay bali fett yoo xam ne duñ ca def dara lu dul bantu kese ba, bind ca bee amarani rabbi, sama borom sant na ma, bee ñu bind ca nahaani rabbi, dégg nga, bee ñu bàyyi ko xuflan, maanaam bàyyi ko dara du ca ne. Ñetti bant yooyu bu ñu ko dee def ci benn mbuus, bu ñu jekkee ba bëgg a def dara, bëgg a gisaane dana baaxam du baax, ñu daal di yëngal bant ya dugg, kenn dugal loxoom génne. Su amarani rabbi dikkee ñu ne ah dana baax, nan continuer, ñu continuer def. Nahaani rabbi bu dikkee ñu nañ ko bàyyi du baax de, ñu bàyyi. Bant xuflu bi bu dikkee ñu ne ah dara dara feeñul, dañ delloo def ba amarani di génn wala nahaani di génn. Loolu mooy waan tastaqsimu bi. Loolu affaire yi gisaane ki kar ki la Yàlla xaraamal ko. Kon nag mooy lislaam yooyu rijsun lañu min amali cheytaan, lene lu bon la te it ci jëfi seytaane rek la bokk. Kon lan fajtani boobu, kon wattandiku leen ko, sore leen ko, laallakum. Innama yuridu cheytaan, seytaane jubluwu ca xiir gi mu leen xiir ci yooyu lu dul an yuqia lakum, an yuqia baynakum, mu dugal seen diggante al adawata wal bagda, noonoog bañante, naka lii xew tey feeñalal leen noonoo gëne woon ca bu jëkk ba lislaam dikkagut, ak mbañante gaa xastente ba tax seen jikko jógaat. Wa yasuddakum an zikrillahi wa an salaati, da cee bëggit mën leen a wëlbati, du ngeen talati fàttaliku turu Yàlla, fàttaliku Yàlla ak di fàtte julli. Julli dana jot sax ngeen ne ci coow loolu. Fa hal antum muntahun, mu ndax yem ngeen nag ba ko? Nee ñu Omar ni ko intahay naa yaa rab. Yem noonu ba foofa. Loola moo mujjoon ci affaire sàngara, mu xaraam ila yawm alqiyama. Yasalunaka, danañu la laaj ba tey, maaza yunfiquuna, lan la ñuy dépensé ci alal, ñaata, nan la war toll? Ndax infaq, amru bil infaq ak tagg munfiqin ba fa sore ci alquran, dafa cee bare, foo dem fekk ko. Wal munfiqina wal mustaghfirina bil asxaar, ñu boole leen di tagg. Yaa ayyuha alladina amanu anfiqu min tayibaati ma kasabtum, ñu di ko santaane. Wa anfaqu mimma razaqnaahum, ñu di ko nettali di leen ca gërëm. Kooku mu dëkk ñu ne ko nag waaw, ñaata nag la ñuy joxe? Xul, waxal ni leen al afwa, li nga xam ni des na wali seeni aajo rek, nu mën toll, na fekk loo xam ne loru wu leen ci, loo xam ne joxe ko du leen lor, du lax du lor sa njaboot rek, ak nu mën toll joxeel loola. Loo xam ne nag da ngeen ko aajowoo yéen ak seeni njaboot ba joxe ko di indi lor, kooku bu leen ko joxe. Su ngeen ko joxee mu nekk tabdir, te looloo tere na ko. Wala tubaddir tabdira, inna almubadirin kaanu ixwaana shayatin wa kaana shaytaanu li rabbihi kafura. Nee naat alladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru wa kaana bayna dalika qawam. Xayrul umuuri awsaatiha. Kadalika, comme noonu nu leen birale loolu, yubayinu llahu lakum, noonu la leen Yàlla di birale al ayaat yi toujours, laallakum, ndax lee yéen, tatafakkaroona, ngeen xalaat fi diin, fi dunya, ci mbiru àdduna, wala axirate, ak mbiru alaxira. Su ko defee ngeen seet la gën a baax, gën a normal, ngeen jàpp ci. Wa yasaluunaka, dañu lay laaj ba tey, yasaluunaka yi dana bare, dañu lay laaj ba tey anil yataama, ci njirim yii nga xam ay mbokk la, Yàllaa leen booleeg ñoom, seeni wayjur dee nañ ñuy gone, seeni alal ya des fa, dégg nga, suñu bokkee ñoom di lekk, ragal ca bàkkaar ndax lekkaale alalu njirim. Bu ñu bëggee ber alali xale yi, ber seen yëf, coono dikk. Kon nañuy def? Mu ni na qul, waxal ni islaaxu lahum, defaral leen seen alal ak di ko yaxan mu yokk gañ di am ngañaay, xayrun, moo gën bàyyi leen ak seeni alal, jàpp seen jàmbur ci ñoom. Ko in tuxaalituhum, su ngeen dee jaxasoog ñoom njirim yooyu nga xam ne alal ya day da ngeen di jël ci alalu xale bi, jël ci sa alal, boole ñu def ci dépense bi, ngeen bokk lekk, boobaat loolu moom jaadu na. Fa ixwaanukum, ñoom seeni mbokk lañu, ñoog yéen yéen a bokk diine, kon war nañoo mën bokk ak yéen luy tolloog dund. Te ndaxte ixwaanukum la, min sha'nil axi an yuxaalita axaaw, mbokk luñ ca xamoon mu nangoo jaxasoog mbokkam, kon nag sañ ngeen ko.
Wallahu, te Yàlla sax moom, yaalamu, ma ngi xàmmee, almufsida, kay yàq ci ba mu jaxasee alalam ak alal xale yi, bunt bu mu ko lekkee la ko def, minal muslihi, xàmmee na ko kiy defar, nga xam ni moom jubluwu ca loolu, te ku ci ne dana la fay. Kon nag seeni bokk la ñu jaxasoo leen ak ñoom, Yàlla xam na ki jubal ak ki jubal. Walaw shaa Allahu, bu sooboon Yàlla, la anatakum, kon mu géte noon leen, sonal leen nag ci loolu. Ndax bu fekkoon ni mu ni leen déedéet, jaxasoog ñoom ay alal daganul, xaraam, te bu ko defee coono dana dikk, benn alali gone yi yàqu wala ngeen am ca leneen. Inna Allaha, ndax Yàlla, azizun, ku not la, mbiram dara tëwu ko, xakimun, ko xañ xerañ la ci jëfam, du juum mukk. Wala tankixu, bu leen takk denc, bu leen takk yéen jullit, al mushrikaati, yéefar yu jigéen yoo xam ne duñu ahlu kitaab, xanaa mushrikiin yi, kooku bu leen ci takk jabar, xataa yu'minna, ba jigéen ña gëm lislaam ak diine ji. Wala amatun, wallahi ab jaam bu jigéen, muminatun, bu gëm lislaam, xayrun, moo gën, min mushrikatin, ci yéefar bu jigéen ba bay gor. Nee na sababu wàccu aaya ji mooy ñi daan xas ki nga xam ne dafa takk jébér ak di ko xemeem loo takk gor soo xam ne yéefar la, moo leen ko gënal, mu xamal leen ni nag loolu takk jaam baa ko gën. Walaw ajabatkum, su leen mushrika ba yéemoon ngir taaram ak alalam yépp, waaye jibéer baa ko gën. Wala tunkixu, bu leen may jabar, al mushrikiina, ay mushrik yu góor yi, xataa yuminu, ba ñuy gëm. Wala abdun, wallahi ab jaam, moominun, bu gëm, ngeen may ko sa doom bu jigéen buy gor, xayrun, moo gën, min mushrikin, ci yéefar bu góor nga di ko may jabar, walaw ajabakum, doonte yéefar bu góor ba yéem na leen ci alalam ak taaram it, jaam bu moo ko gën bii gor. Ulaayika, ñooñu, yéefar bu jigéen ba ak bu góor, yad'uuna ila naari, dañuy woote jëme ci safara, ndax jëf ji waral dem safara te mooy jaamu xeram lañu leen di wo. Ku ci ne boo sañoon ka nga sëyal dalay fekk ci sa jaamu xeram. Wallaahu, Yàlla nag moom li mu leen di woo bokkut ak loolu. Moom yad'u, da leen di woo, ila janna, jëme àjjana, wal maxfirati, ak lay waral njéggal, bi idnihi, ci na meelam, foofa la leen jëme. Fi leen Yàlla jëme nag moo gën, wuyu leen foofu. Wa yubayyinu ayaati linnaas, Yàlla day biral ay aayaalam, day biral nit ñi, laallahum yatadakkaroona, ndax lay ñoom ñu waaru ba mën a jaar li nga xam ne moom moo gën te Yàlla jaarale leen. Wa yasaluunaka anil maxaat, yasaluunaka Ibrahima, ñu ngi lay laaj ba tey ci affaire yi regal ci jigéen. Anil maxaat mën na doon, mën nañ ko firee regal, mën nañ ko tuddee place regal, ndax mafal ak mafil ismun la lil makaan. Maanaam kon nag regal, waxtu regal lan la ca jigéen ñi def wala place regal? Xul, waxal ni leen, huwa, moom place regal wala regal, adan, sobe la, xadar, lu salte la, lu ñu seexlu. Faatasilu nisaa, kon na ngeen beru jigéen ñi, maanaa bu leen seeg ñoom, fil maxiidi, ci tàngi regal, bu leen wala mu ni woon wala makkaan ba. Maxiid mën na nekk makkaanu regal te mooy farj, maanaa wat u fil farj mooy li xaraam. Waaw, kon loolu mën na. Wala taqrabuhunna, bu leen leen jege jege booloo, xataa yathurna, ba bañu di laab, ba deret yey arrêté. Su deret yi arrêté nag, fa ida tataharna, bu ñu sangoo, faatuhunna. Wala taqrabuhunna xataa yathurna, maanaam binqitaa dam. Fa ida tataharna bil maai nag, faatuhunna, jote leen ak ñoom bu leen neex. Waaye min xaytu amarakumullah, ca fa leen ko Yàlla sant, te mooy kanam ci lu dul waxtu rek. Inna Allaha, ndax Yàlla day yuhibbu, moo bëgg, at day bëgg at tawaabiina, tuubkat yi nga xam ni kullama aznabu taabu, fu ñu defee bàkkar tuub ko, yow Yàlla da leen a bëgg. Wa yuhibbu, dafa bëgg it, almutatahirina, ñay Day jéem a laab di wattandiku ay salte it, Yàlla bëgg na leen. Yuhibbu tawaabiin, waxu latif la, wax bu sewa ngoog, bu xakiima ngoog. Fa mu waxewul ni Yàlla yuhibbu alaasiina, moykat yi, waaye moom ñan ñoo di tawaabiin? Lu dul ñi nga xam ne dañoo defoon lu dul noonu, récc ko génn ca, du ñooñu ñooy tawaabiin. Waaw, waaye nag mun Yàlla bëgg nañuy tuub, bañ a wax ni Yàlla bëgg na moykat yi. Xëy na sax ña doon mooy ñooy tawaabiin. Ah, waaye nag tuub gi lay tudd, mooy ga du ko tudd foofu, ndax kon mu mel na ku cay xiir nit ñi. Ku ni woon Yàlla bëgg na ñi mooy di tuub, kooku Yàlla bëgg na ñi tuub dong dafa ko gën a rafet, gën koo kii, bañ faa tudd lu bokk ci mooy gi. Nisaaukum, seeni jigéen, xarsun lakum, comme toolu bayukaay la ñeel leen, am mbay la, seen alal la. Xars la, da ngeen di sàkku am koom ci seen tool yi, wërsëg. Jigéen ñi xars la, yéen a ngi ci sàkku wërsëg, Yàlla wërsëgalee leen ca doom. Kon nag faatoo xarsakum, na ngeen dikkal seenu mbay, anaasitum, na leen neexe, ca xaalu dikkalinu, maanaam amul nii nii la war tooge wala nee la war tooge, na mu leen neexe. Dégg nga, faatoo xarsakum, palaasu xars ba mooy kanam. Waaye nag annaasitum, na leen neexe ci hay'a, min qiyaamin wa qu'udin wa irtijaacin wa iqbaalin wa idbaarin. Dégg nga, nasala raddan li qawli alyahudi man ataa imra'atahu fi qubulihi min jihati duburiha jaa alwaladu axwal. Nee na yahud ñoo daan wax ni ku sëyeg soxnaam ci kanam gi te jaare ko ca booru gannaaw, doom ji bu dikkee day jël ci xooleem. Ñu defe ni loolu dëgg la, bu ñu gisee sax xam naa ku jël ñu defe looloo ko ko jox. Yàlla weddi loolu. Wa qaddimu li anfusikum, dawal leen ñaani yiw jël seen bopp, ngeen dawal jëf yu baax itam, ni ki tudd Yàlla bismillahi ak ñaan allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqtana. Dégg nga, loolu sunna santaane na ko qabla aljimaai: allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqtana, fa in ruziqa waladan kaana mahfuudan min ashaytaan. Wa qaddimu li anfusikum, dawal leen yiw ñeel seen bopp, ñaan yooyu ci. Waala moo xam leen ni annakum, ni yéen, mulaaquuhu, ñuy dajeeg seen borom ngeen ci dekki te da leen di fay. Bàyyee leen ko xel. Wa bashiril muminin, bégalal ñi nga xam ne ñoo gëm, alladina taqawhu, na nga leen bégal bil janna. Wala tajcalu llaha, bu leen def Yàlla nag urdatan li aymaanikum, mooy mu nekk seen gàllankooru def lu baax, li aymaanikum, ngir seen ngiñ. Dañu naan ord fulaanun urdatun li kaza, maanaa fu loola jóge rek dal daan ci kaw. Moo daal urdatun lil marad, fu feebar jóge dal ci kaw. Fulaanun urdatun li an yafala kaza, maanaam fu loola jóge rek dal ci kaw. Bu leen def Yàlla urdatan li aymaanikum, seen giñukaay boo xam ne da ngeen koy def comme alatu giñukaay, fu ngeen toll di ko giñe bi an tuksirul xalifa bi, wattandiku leen. Kon nag bareel ngiñ lu ñu cible, bu leen ko def an tabarru, ngir ngeen ñàkk a def lu baax, wa tattaqu, te ngir ngeen ñàkk a def taqwallah, wa tuslixu bayna annaas, te ngeen bañ a defar seen digganteeg nit ñi pour renk giñoon nga ko, loolu bu mu am. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne laa axlifu ala cheyin summa ara gayrahu xayran minhu illa kaffartu an yamini wa ataytu alladi huwa xayr. Wallahu Yàlla samiun, ku xam seeni wax la, alimun, ku xam li ngeen seeni bir yépp la. Laa yuaxidukum allahu billaghwi fi aymanikum, ba ñu leen teree bare ngiñ. Laa yuaxiduhum, du leen pine, du leen jàppe, allahu Yàlla, bi laghwi, ci li nga xam ni ay waxi Neen la yu sarwiwul dara fi aymaanikum ci seen ngiñ yi, loo xam ne lamiñ xëy na tàmm na ca jëkk rek, yow da nga def nangama, mu ni laa wallahi déedéet, wala ah, wala ndax defuloo ko, mu ne ndax da nga ko dul def, mu ne balaa wallahi. Ah, lu mel noonu moom nga xam ne boroom yëgu ko sax, laxwu la, maanaam la lam yu'tabar, laxwu ma laa yu'tabaru min kulli shay, loo xam ne kenn konte wu ko. Maanaam boo ne wallahi ji nga naan de wallahi defoon naa ko, nee naa fi wallahi téyeguma ko sax, lu demee noonu laxwul yamin la, benn la ci pirip laxwul yamin. Mën naa am ñu ni laxwul yamin bokk na ci ba tey defe woon ni lii moo am ba dogu ca lool, jàpp ni looloo am, ñu weddi ko nga giñ ko, ndeke da nga defe woon waaye fekk na du noonu, kookoot amul bàkkaar, laxwul yamin la, maanaam laa yu'tabaru fil kafaara. Am na ñu ca dugal ni giñ li boroom teyul ngir mer mu tar ba xamatul lu muy wax mu giñ ca la, am nañu ko wax. Nee ñu Abdullah Ibn Abbas nee ñu loolu la wax. Walakin yuaxidukum bima kasabat qulubukum, ma ngi leen di toppee li nga xam ni yéen a ko teewlu xam maanaama seeni xol a ko jubloo ngiñ, jublu caa fas ngiñ mi, kooku moom bu teñoo kafaara ñëw. Wallahu Yàlla xafuurun ku jéggale la luy ay diggante laxul yamin, xaliimun ku leewat ku teey la, ku bare sago la ci yéexe gi muy yéexe bugal koo xam ni yelloo woon na mbugal fi saasi. Lilladina yu'luuna min nisaa'ihim, ñeel na waay yi nga xam ni dañoo giñoo ni seeni jabar dootuñu jotee ñoom ba giñ ko, kooku am na sas wu ko yoon jox, déglu ko ba dat boobu jeex. Benn nag mu kafaara ngiñam dellu ci jabaram, wala yoon taxaw ni ko boo delluwul ñu dal koy dindi. Mooy ñeel na leen tarabbusu arbaati ashhur, xaaru 4 weer yoo xam ni mu neex jigéen ji wala metti na ko, waaye du tee gannaaw giñ na ni dootu joteeg moom mukk, yoon ni ko baax na ba feeg 4 weer ma seet. Fa in faa u, bu 4 weer yi matee bu ñu dellusee, dégg nga, ci biir 4 weer yi mbaa 4 weer yi jeex ñu daldi dellusi, jóge ca ngij la dellu ci ànd ak seen jabar, kon kafaara dana leen war. Waaye fa inna Allaha, kon Yàlla, xafuuru lahum, ku leen jéggal la lor googu ñu doon lor daw si ci diggante boobu, rahimun, ku leen yaram la it ndax tuub googu. Waaye wa in azamu talaaqa, bu ñu continuer ca passé ga, buñ ca dogoo wii ca mooy kon lam yafi'u, dafa ne fa in faa'u, fa in lam yafi'u nag bu ñu dellusiwut xanaa continuer ci la ñu giñoon, kon fa inna Allaha, ni ki Yàlla, samiun, ku dégg la ñuy wax la, alimun, ko xam seeni jëf la. Te li ci yoon di doxal fa saasa mooy ne kon nag tàqalee leen. Wal mutallaqaatu, jigéen ñi ñu fase, yatarabbas na, dañuy xaaru, bi anfusihinna, ci seen bopp, bala ñoo waxati waxatu sëy feneen, nañu xaaru salaasata quru in, ñetti regal ci ki nga xam ne day gis ay regal. Bu dee koo xam ne dootu gis ay regal mu xaaru 3 weer, su dee as gor kay. Salaasata quru in jam'u qar'in, qar'u nag ci langu arab mushtarak la, day firi laab, day firi regal, dana firi deret jooju te mooy regal, dana firi ñàkk deret, laabu fan yi dox diggante ñaari deret. Lenn lu ci nekkit am na ci fuqahaa yu jàpp ni loolu mooy maanaam salaasata quru. Bu dee ci mazhabu Malik, Malik jàpp na ne qar'u moo di ab tahaara, bis yi nekk, bis yi gisul ndaw si gisul deret mooy xar. Limaam Shaafi ca langu arab beneen ba moom ne xar u li mu ci xam ci waxu arab moo di dereti regal. Su ko defee nag samaratul xilaaf, différence wuutem ñaari mazhab yi ma ngi feeñe ci, dégg nga, ndaw si nga xam ne laab nañu fase ko ci bis bi. Kon bis bi ñu ko fase bu dee Malik dal nay nekk ci iddaam. Bu doon ëllëg a dikk sax mu dal di gis toq deret, daf naan sama benn xar u mat na, am naa benn laab, maa ngi nekk yaar yi ci des. Su deret jooju arrêté mu ni sama laabu ñaareel a ngi. Bu ñetteel ja dikkee mu ni sama ñaareelu regal nga, ñaareel ji jeexe mu ni sama yaari laab mat na, ndax laabu ñetteel gi dikk.
Kon laabu ñetteel googu lay daal di continuer. Mbërëgu ñetteel ma toq deret ba mu cay jëkk a gis, mu ni sama idda jeex ma, su yoboo sëy ci bis bi. Bu dee limaamu Shaafi moom mi kontewul xar lu dul mooy tahaara, kon laabu deretu ñetteel ji su diire woon 15 fan it, fokk mu xaaru ko mu bokk ci iddaam ba deret ji jeex. Kon ci kaw loolu idda ci mazhabu Shaafi dana di mën a gën a gudd idda ci mazhabu Maalik. Maanaa deret ji mujj ja kon moom ci biir idda ji la bokk. Te bu dee idday Maalik, deret ñetteelu regal boobu, toq bu jëkk ba ca la idda ji jeexe. Ndegam ci ak laab lañu ko fase woon. Wala yaxillu lahunna, du dagan ñeel jigéen ñi, an yaktum na ñuy nëbb maa xalaqa Allahu fi arxamina, li Yàlla bind ci seen biir yi, moo xam doom la ca bind mu di ëmb wala regal la ca def, yooyu yëpp dañ ko war nag feeñal bu feeñal jotee ci idda ji mat na wala matul. Su ca seen boroom kër bëggee xam dara, waruñu ko nëbb la ca xew, waruñu ko bëgg a tàqalikoog moom tax ñu naan ko idda ji mat na te fekk matul woon. Waruñu bañ tàqalikoog moom tax mu dikk bëgg leen a bëgg a ànd ak moom tax mu dikk ñu naan ko idda ji des na ba tey te fekk na idda ja jeex na. In kunna yu'minna billahi wal yawmil axir, loolu ndegam gëm nañu Yàlla, gëm ni yowmal qiyaama day dikk, bu ñu nëbb li xew. Wa buulatuhunna, seeni jëkkër ya, axaqu, ñoo gën yelloo, bi raddihinna, ci dellu si leen ca sëy ba. Suñu leen fase pase moo xam ne yeggul yemukaayu xase bu mu cey ga jeexul tàkk, dégg nga, kon seen jëkkër ñoo war a yelloo dellu si. Maanaam am nañu droit ci comme idda ji matagul, pase mi matul woon xaaya, yeggul woon fa pase war a yem, kon sañ na ci feeg idda ji jeexagul mu xëy ni ko daal dama lay delloosi, te bu neexul ndaw saat dana dellu si ci yoon. Fi dalika, ci jamono xaaru googu. In araadu islaahan, suñu bëggee ak defar seen digg ak seen jabar, nga xam ne jubluwuñ ca ñoñental ko kat. Wala hunna, ñeel na jabar yi, mislu alladi, kem la nga xam ne ci wàllu àq, alayhinna, war na leen ci ay xaq, bil maaruufi, ci loo xam ne lu jaadu la, lu rafet ci àndandoo la ci diine ak aada. Kooku lu tol na àq ya leen war, ñu war lool ko góor ñi, àq yu tol looloot góor gi warlul na leen lu ni lool wal lu yem ak moom ci àq. Bi mu ko waree nekk jabaram, war na moom it nekk surgab liggéey dépasse di ko yot. Loolu surga la moom it, kon foofu moo fay doon surgab jigéen ji, mooy liggéey andi jox. Hakada àndandoogeet ni mu ko ormaale la ko war a ormaale. Hakada ni mu koy waree wax lu rafet, ormaal ko ci wax ak jëf, moom it noonu moo ko war. Te fekk bu fekkee daraja des nag, wali rijaali, ñeel na góor ñi, darajatun, daraja ju ñu sëpp, alayhinna, ci jigéen ñi. Bu dee daraja, góor a gañe, waaye bu dee àq ñoo ca yem kepp. Ñu ni kon lu tax bu dono dikkee, góor ñaari jigéen lay am ci ndono? Bu dee ay mbokk yu bokk benn baay di doon, góor ga ñaari cëri jigéen la ji góor di doon. Fa li zakari mislu xadil unsayayni, moo xam ñaari doom lañu wala ñaari mbokk lañu, bu dul mbokki wàllu ndey kese. Loolu nag lu tax kon xanaa góor kay yemuñu ay àq? Bu dee jenn ndey ak benn baay it, góor ñaari jigéen lay doon di. Fépp fu baay war a doon nisif, bu dee yaay, maanaam fu jëkkër war a doon nisif, su fa ndaw si taxawoon moom rubu lay doon. Fu góor war a doon ne rubu, su fa ndaw si féete woon sumun lay doon. Kon kay jigéen toujours mu ngi ci genn wàllu góor. Mu ne li ko def kon ndono ci daraja la aju, ajuwul ci xoqooq yi, ajuwul ci droit xaq. Bu ca aju woon góor du mën ëppale jigéen, ndax walahunna mislu alladi alayhinna. Waaye nag wali rijaali alayhinna daraja, bu dee daraja góor ñi ñoo féete kaw, moo tax kon ndono mën nañu wax ni ci daraja la aju, ajuwul ci xoqooq. Wali rijaali alayhinna daraja. Wallahu, Yàlla, azizun, ku not la ci nguuram, xakimun, ku xereñ la ci li muy doxalal mbindeef yi, du di juum. At talaaqu, pase nag bi nga xam ni des na ko mën a delloosi ci lu dul takkaat, Marrataani ñaari yoon lay doon. Marrataani ñaari yoon lay doon, maanaam isnataani. Te am nag fa imsaakun, war na ci yéen ngeen téye seen jabar bi maaruufin, ci lu jekk lu jaadu nga xam ne jubluwu leen ca ñoñental, nangu leen ko yor bu baax te nanguwu leen mu rëcc, loolu bu ma nay maaruuf. Aw tasrixun, wala bàyyi mu dem, fi ixsaanin, ci rafetal, bañ caa boole xas, bañ caa boole dóor. Wala yaxillu lakum, du dagan ñeel leen yéen jëkkër, an taaxudu mimma aataytumuhunna shay'an, du dagan nag nga fase ba yeggal de da ngay jël bi ma aataytumuhun ci la ngeen leen joxoon ci caan shay'an dara. Gannaaw yaa fase bàyyil, gannaaw yaa bàyyi, bàyyi ci sa alal. Illa an yaxaafaa, lu dul ñoom ñaar ñi doon sëy ñooy bokk jàq, allaa yuqiimaa, ñu mën a ñu seenu tëlee jubal xududallahi, dayali atte Yàlla yi mu santoon ci diggante dencaale. Suñu bokkee seet ni ñoom daal xam nañu ni ñoom duñu ko mën bokk doxal. Bu boobaa fa in xiftum, su ngeen jàqee, allaa yuqiimaa, ñu bañ a mën a jubal xududallahi, atte yi Yàlla doxaloon ci diggante ñaar ñuy sëy, bu boobaa day falaa junaaha alayhima, bakkaar waru leen ci, fi maftadat bihi, ci lañu d'accord ci ndaw si jote ko boppam ci alal, moo xam gën naa néew can ga wala ñoo tolloo wala can gaa ko lu ñu seet ni ndaw si dana néeg te góor gi dana nangu mu jox ko ko bon, te loolu moom su boobaa aayut, waaye fase naa la ba yeggal li ma la joxoon jox ma ko, loolu la ñu nangu. Tilka atte yooyu nu tudd xududullahi mooy atte Yàlla atte ci diggante waa jeeg jabaram. Fala taataduha, bu leen ko jàll di fen di doxal leneen lu bokkut ak li Yàlla atte. Wa man yataadda xududallahi, ku fa jàll atte Yàlla dugg ci leneen, fa ulaika, kon ñooñu humu zalimuun, ñooy ña tooñ seen bopp, ñoo ko yóbbe lu ko dal ëllëg ci mbugal. Fa in tallaqaha, su ko jëkkër ja fasee gannaaw ñaar yu jëkk yooyu nu doon wax, kon fase ñetteel a ngo, fala taxillu lahu, kon ndaw sa dootu dagan ci moom, min baadu, ca gannaaw pase ñetteel ba, xataa tankixa, ba muy seeg zawjan, jëkkër, xayrahu, judul moom, te ànd ak moom àndu sëy ba yeggal bu wér bu dagan. Su boobaa day su tàggoo jëkkëru ñaareel jooju iddaam mataat, su déggoog ju jëkkër ja mën nañoo sosaat sëy bu bees. Fa in talaqaha, su ko jëkkëri ñaareel jooju mu mujj sëyal fase iddaam mataat, fala junaaha alayhima, kon bàkkaar amatul ci ñoom ñaar jëkkër ji, jëkkër ju jëkk ja ak ndaw si, an yataraajaa, ñu delloo at sëyaat bu bees, ndéem iddaam mat na. Loolu in zada, bu ñu jortoo an yuqiimaani, léegi danañu mën a jubal xuduudullahi, attee leen Yàlla tegoon bu jëkk. Léegi daal yaakaar nañu ni mën na am, ndax mën na am, ndax sëyu ñaareel boobu mën na fudd bant ku ne ci ñoom. Mën na am ndaw si xame ni jëkkërab ju jëkk jeekat ndeke moo gën ci moom ju ñaareel. Mën na am itam waa ji essayé ca boppam, réccu bay bëgg a dee, xam ne ndeke jabaram ji kat ñàkk ko faaw kat ndeke musibaam la. Loolu mën na am. Su ko defee danañu yaakaar ni gaay ñii de bu ñu delloontee dana wuuteeg yoon wu jëkk wa. Mooy in zanna an yuqiima xududallah. Wa tilka xududullah, loolu mooy atte Yàlla tëral ci diggante góor gi ak jabar ji. Yubayyinuha, ma ngi koy biral nag, li qawmin yaalamuun, ñeel ñoo xam ne danañu ko xam. Wa ida talaqtumu nisaa, bu ngeen fasee jigéen, fa balaxna ajalahunna, ñu jot seen datu idda, maanaam ñu di ca bëgg a jot, ñu idda ji bëgg a jeex. Léegi nag fa amsikuhunna, na ngeen leen di tëyee ci muraajaa, ndegam ñetti buum yi jeexul woon, bi maarufin, ci lu yiw rafet, maanaam bañ caa jublu lor ko. Aw sarrixuhunna, wala ngeen bàyyi leen xaaru yedda ja jeexe benn, bi maarufin, ci njekk, bañ caa ba ba idda jay mat. Wala tumsikuhunna, bu leen leen tëyee ci delloo si fay gi, diraaran, ngir jubloo lore. Ni ki benn waay ci ñoom ni woon jabar ja ci arab, duma la bàyyi nga dem, duma la téye. Su ko bàyyee fase ba idda jay bëgg a jeex rek, mu daal di dem jëli indi. Su loolu passé di ko def, loolu nag ju tere ko. Li taatadu, pour ngeen tooñ leen. Noonu la ñu daan def, di def noonu ba ndaw si dootu ko mën a muñ, dégg nga, muy fay alal. Loolu la ñu doon tere. Wa man yafal zalika, ku def loolu diraar googu, Téye ndaw si pour lor ko ba muy dootu mën toog mu fay la. Ah, faqad zalama nafsahu, tooñ na boppam. Moom kay ba mu ci amatul aajo, bu mu ko fa téyee ci diraar pour na ndaw si ñeññi ba fay ko alal, déedéet, na ko bàyyi mu dem. Wala tattaxidu ayatillahi, bu leen def aaya yi Yàlla wàccee, atey nañuy séyeeg nañuy tàqalikoo nekk ca, bu leen ko def huswan, ñuy lu ñuy fontoo, te mooy bañ ko respecté di def neneen ci diggante sëyeeg bàyyi. Waskuru, fàttaliku leen, nicmatallahi aleykum, xéewalu Yàlla gi mu leen xéewale dugal leen ci lislaam. Wa ma anzala aleykum, fàttaliku leen li mu wàccee ci yéen, min alkitaabi, ci alquran ji, wal xikmati, ak biral giñ ci biral ay ahkaam. Xikma, sunna moo dikk biral ko. Moo tax soo biralee alquran xikma, xikma nga biral firee ko sunna, kitaab nga firee alquran, xikma nga firee ko sunna, la nga wax wér na. Ndaxam ndax xikma mooy biral maa fiihi min al ahkaam, mooy xikma. Loolee nag sunna moo ko biral, li qawlihi taala: wa anzalna ilayka dikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Dikru mooy alquran, bayaanuhu linnaasi mooy sunnaam, amaluhu, qawluhu wa amaluhu wa iqraaratuhu. Yaidukum, Yàlla da leen di waar, bihi, ci alquran jeeg xikma bi. Wattaqullaha, kon na ngeen wattandiku Yàlla ci la muy tere. Waalamoo, te ngeen xam ni, anna Allaha bi kulli cheyin alim, Yàlla ko xam lépp la, laa yaxfa alayhi shay. Wa ida talaqtumu nisaa, bu ngeen fasee jigéen ñi, fa balax na ñu jot, ajalahunna, seen dat. Foofu moom dat ba dikk na, idda ja jeex na. Léegi xëy na bu leen jëkkër ju jëkk ja bëggee takkaat te fekk baada zawji waru fa, dara waru fa, mbaa sax bu ñu baada zawjee bay yeggal, fala taaduluhunna, kon yéen camiñ yi it bu leen gàllankoor jigéen ñooñu bëgg a topp seen jom, an yankixna, pour ñu bañ a sëy aswaajahunna, seen jëkkër yu jëkk, ida taraadaw baynahum, su fekkee d'accord nañu ci ñoom seen diggante ñoog seeni jabar, bil maarufi, ci anam gu jabar. Kon yéen kilifa yi bu leen ko gàllankoor ni ko dootoo ca dem. Benn waay la woon ci saxaaba yi, dégg nga, benn waay tàqalikoog jabaram ci tàngu yonen, gannaaw ga yedda ja mat ba yeggal, Yàlla def daal waaja ak ndaw si d'accord dañu ci seyaat. Maqil Ibnu Yasaar la woon. Maqil nag nit ko du ci dal, jot jàpp naa la sama jigéen bi, jox la ko muy sa nawle, nga dem di ko doyadal, di ko fase ba dootoo ci jot mukk ci àddina. Ah, Yàlla ne ko yow it Maqil du noonu. Kan zalika, loolu ma ni bu leen leen gàllankoor, yuadu bihi, dañ koy waare, man kaana minkum yuminu billahi wal yawmil axir, ka gëm ci yéen Yàlla, gëm bisu alaxira, kooku lañ ci waar ni ko su ndaw si d'accord teeg jëkkëram ji ko fase woon ci anam te fekk yoon terewul seen àndaat, nee na bu leen ko gàllankoor di topp seen jom. Zalikum, loolu ma leen wax kat, azka lakum, moo gën ci yéen, wa atharu, te moo gën a laab la ca des, ndax ñoom miinante woon nañu. Suñu demee ba bëgganteeti, ah, bu leen wóolu ni seytaane diggante ñaar yi nga xam ne dellu seyaat rek la ñu bëgg. Ah, bi muy dagan daal delloo ko ca moo gën a laab. Wallahu, Yàlla moo xam la ca ne ci maslaha, wa antum, yéen, laa taalamuuna, du ngeen xam loola. Yàlla moo xam la ca ne, kon li mu leen wax def leen ko. Wal walidaatu, way jur yi nga xam ne ñoo jur doom ci seen sëy, war na ci ñoom yurdi'na, ñu nàmpal, awlaadahunna, seen doom ya ñu jur. Loolu am na ci ulamaa yu ni mutlaqan jigéen ji bi mu ne ci buumu sëy moo war a nàmpal doomam, sawaun kaanat sharifatan aw daniya, su fekkee dafa doon borom daraja ju tedd, bokk ci famille yu tedd, askan yu tedd, teewul nàmpal doomam ji tàng bi muy sëy nag, jëkkër di ko joxob dépense, moom la war. Warul ci góor gi, il faut it na wut keneen ku ko nàmpalal doom di ko fay geneen pay. Am ci ulamaa yu ne ndax xam day su fekkee dafa doon ku famille bu kawe boo xam ni ñoom seen aada dañu daan wut ku leen nàmpal, daanaka di ma nàmpal seen doom dafa mel ni manqué leen, kooku warul ci moom, jëkkër a war a fay. Su dee ku amul benn daraja war na ci moom. Loolu am nañu ko def seen mazhab ci ulamaa. Waaye zaahiru aaya ji nag, wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayn, nampal seeni doom yaari at yu mat, nañu leen nampal yaari at yu mat. Loolu nag Liman araada, ma ngi ñeel ka nga xam ne dafa bëgg, an yutimma radaata, mu matal nàmpal. Kon 2 at, waaye bu mu ko yokk. 2 at yoon yoonalul ku nàmpal doom lu ko ëpp. Wa alal mawludi lahu, war na ki ñu jural doom ji te mooy baay bi, risquhunna, wërsëgal leen, itaamul walidaat, wa kiswatuhunna, ak sàng leen, bil maaruufi, ci yiw. Bi ñu nekkee di nàmpal doom ji, da moom fase na ko ba yeggal, 2 at na ko nàmpal, bu mu ko ëpp. Diggante bi nag, kii jur doom ji na koy jox dundam ak càngaayam, dégg nga, ndegam dañ ko fase woon, nàmpal bee tax. Amaa bi mu ne ci kër gi sëy, aajowul ñu naan na ko jox dundam ak càngaayam. Kuy sëy kay dépassam ak dëkkukaay ak càngaayam, kooku taxul ne. Waaye bi ñu fasee ba yeggal la ni way wu jur wu jigéen wi nag na nàmpal doomam. Amaa ba mu nee ca buumu sëy ga nag, foofu la ulamaa ya wuutee. Amaa bi ñu tàqali ko, ulamaa yu wuute wuñu ni su dee nàmpal doom ba baay ba war na ko fay, kooku kay moom. Waaye ba mu nee ca buumu sëy ga nag, mooy ñaari mazhab yi nu doon wax. Laa tukallafu, kenn du teg nafsun bakkan illaa wusahaa, lu dul la mu mën nag. Ba nga déggee baay bi na ko fay, la mu mën ci fay rek la war a defit nag. Laa tudaarra, bu ñu lor, waalidatun, way jur bu jigéen bi, waladihaa, ci doomam. Baay bi ni ko il faut nga nàmpal doom ji, te fekk tàqalikoo nañu, nekkatul ci buumu sëy. Wala mawludun lahu, du jégee ni ki ñu jural doom ji te mooy baay, bu ñu ko lor bi waladihi, ci doomam, di ko yokk ni ko fokk nga fay nangam ci biñ koy nàmpal, te fekk loolaat mënu ko, bu mu ci am. Wa alal waarisi, war na ci ka doon baay, su fekkee baay dafa dundatul, ka nga xam ni moo ko méngoo, war na ci moom mislu zalika, lu demee noonu la waroon way ja, maanaa wërsëgal ko, jox ko càngaayam. Fa in araada, bu ñu bëggee ñoom ñaari way jur, d'accord nañ, bëgg nañu fisaalan, feral doom ji, te fekk 2 at yi Yàlla ni bu mu yokku matagul, waaye d'accord nañ ci diggante bi fisaal, feral goo xam ne xam nañu ne xale bi du ci loro ndax mën na lekk ñam, te fekk d'accord ga jóge an taraadin, ci d'accord minhuma, ci ñoom ñaar ñoo ca juboo, wa tashaawurin, te ñoo ca diisoo. Buñ ci diisoo, maslahab xale bi feeñ, su fekkee ni feral gi dana baax ci moom wala du baax ci moom. Su boobaa falaa junaaha alayhima, amatuñu bàkkaar ci feral ko te 2 at yi des, gannaaw diisoo nañ ca ba xam ne du wàññi xale bi dara. Wa in aradtum, su ngeen bëggee nag yéen bàyyi, an tastardiu awlaadakum, nàmpal loo seeni doom ñeneen ñu dul way jur bi, falaa junaaha alaykum, kon itam bàkkaar nekkut ci loolu. Ida sallamtum, su ngeen leen jébbalee, maa aataytum, la ngeen leen war a jox di leen ko faye, bil maaruufi, ci anam gu rafet, kooku ba tey loolu mën na nekk. Waaye nag ndey itam nee nañu am na droit nag, comme man mën na maa nàmpal sama doom, maa koy nàmpal, du ma ko jox sama beneen moroom mu di ko nàmpal. Wattaqullaha, na ngeen wattandiku li Yàlla tere. Waalamu, te ngeen xam ne anna Allaha, nekk Yàlla, basirun, ku gis la, bi ma taamaluuna, ci li bi maanaa laa yaxfa alayhi shay'un mimma taamaluun, li ngeen di def dara du ko ci làqu. Walladina yutawaffawna minkum, ñi nga xam ne dañoo faatu ci yéen góor ñi, wa yadaruuna azwaajan, te ñu bàyyi fa ay jabar seen gannaaw, yooyu jabar yatarabbasna, nañu xaaru bala ñoo xalaata sëy, bi anfusihina, ci seen bopp, nañu xaaru arbaata ashhurin wa ashran, 4 weer ak 10 fan, ndegam ay gor lañu. Mooy seen loolu ko ëmbul nag moo tax ñuy wax. Ki ëmb kay bu dee jëm 9 weer it, balaa iddaa ba mat ëmb bi ñëw, kooku idda yépp ci yam, te njëg fase ci yam. Amaa nag su fekkee ku ëmb la nag, fi mu jure rek it nag, feeg jurul idda ji du jeex, waaye bu juróon ci bis beet idda ji yam. Fa ida balaxna ajalahunna, suñu jotee seen datu idda, fala junaaha aleykum, bàkkaar amatul ci yéen kilifay ndaw jigéen ñooñu, fi ma faal na fi anfusihinna, ci la ñuy def ci seen bopp, ci feeñal seen sol yu rafet ak yooyu, ndax di yaakaar beneen ci kër. Wa taarudu lil xitaab, nee na kooku lañ cay def ci seen bopp, yéen amatu leen ca benn junaax bu leen yoon di wax nil ndaw si loolu bu mu ko def, amu ci ci sharia. Wallahu, Yàlla, xabirum bi ma taamaloon, ku xam li ngeen di def la, baatini mbir yi ni mu xamee zaahir yi. Wala junaax aleykum, bakkaar waru ci yéen ba tey, fii ma arradtum bihi, ci li ngeen di gaaral, min xitbati nisaa yi, ci labat gu ngeen labat jigéen yi nga xam ne seeni jëkkër dafa dee, Amma idday fase joo xam ni moom ba jëkkëram mën na ko jëlaat si, kooku kenn du dem di ko gaar lu xaraam, ndax moom jabar jaambur la ba tey. Waaye ki ne ci ténj jëkkëram dee, am na anam gu yoona dagan ca biir ténj ga, mooy gaaral. Maanaa gaaral mooy waxee noo xam ne bu ndaw si doonee ku nànd dana xam ni yow mii day sa xel a ngi ci moom. Loolu rek la ñu wax, waxuñu wax ju fés de, kooku xaraam na. Ah, man dama laa bëgg a takk di daalante, kooku waxuñu ko. Waaye wax ju fés joo xam ne dañu fàng, ku ne xam na ni kii kuy labat la, ah, kookoo tam daganut. Wax ju rafet ji
Mooy wax waxit wu ñu xamee sa bëgg-bëgg te fésaloo ko. Da ngeen caa liyaar mbaa da ngeen caa gaaral la ngeen cay liyaar min xitbati nisaa'i, ci labatub jigéen ñi, waxin wu mu xamee ni yow mii day tàng bu tudd ko daganee da nga ko tudd. Jigéen ñi nga xam ne seeni borom kër dafa faatu ñu ne ci tenj, ca waxtu tenj wa nga wax ko baat yoo xam ni ku ko wax jigéen ñaare mu xel ma dem ni boo demee bëgg na ma, ñoom danañu ko misaale yow day ko taaru nga. Ah, loolu mën nañu koo wax koo wutul ci moom dara, moo tax kenn du mën ni ak labat la, wala yow day kenn mënta am ku mel na yow, bari nañu la bëgg de, yu demee noonu. Waxi gaaral yooyu lu muy jariñ day fekk nga xam ni wax ko wax ju set xaraam na fii mu toll, te itam boo demee it moom bëgg na la ni nga ko bëggee, te su xamul ni yow bëgg nga ko mën naa dem ba mën a daam jeex, keneen agsi koo xam ne yaa ko ko gënal fop, waaye nag xamul ni yow bëgg nga ko mu ànd ak kooka. Loolu moo taxit yoon may fi ruxsab bu la neexee nag feeñal sa bëgg noonu, gaaral ko tuuti rek bàyyi. Su ko defee mën na am dana la bàyyee xel, keneen dikk koo xam ne waroon na jaadu, ah, waaye mu ne ko ah man day damay xaar ba ca kanam, fekk na keneen la xelam daj. Xikma boobu nag moo tax Yàlla may ko ci wàllu ruxsa, mu may ko góor. Ah, li ngeen xam ne da ngeen ko gaaral aayul, aw ak nantum wala la ngeen nëbb fii anfusikum ci seen biir bakkan, ci seen xol, nga xam ni jublu nga koo takk bu daganee waaye waxoo ca dara, yooya aayul. Alima allahu, Yàlla dafa xam ni annakum sa tadkurunahunna, yéen fokk da ngeen tudd jigéen ñooñu, su leen ci mayul liyaar bi bu wëttuwul du ngeen ko mën a muñ, man ngeen cee tudd noo xani egg foo xani daganul woon àgg ci wax. Moo tax mu daganal leen liyaar rek ngeen yem ca. Walakin waaye laa tuwaaciduhunna, bu leen daalanteeg jigéen ña sirran ci sekkare ni ko nag man dama lay takk, loolu moom bu leen ko daalante, daganu. Illa an taqulu, lu dul daal li dagan mooy ngeen wax xawlan maarufan, wax joo xam ne ju jaadu ju rafet ju ñu mën xam, te mooy gaaral bii ma leen wax te bañ ko weesu. Wala taazimu, te bu leen dogu nag ci uqdata nikaaxi, pas-pasu sëy ba ngeen wax ko ba mu wóor, bu loolu am xataa yabluqa alkitaabu ajala, ba ba ngay xam ni kitaab bi maanaa li Yàlla dogal li mu farataal ci idda ji dat bi jot na ajalahu datam jeex na. Waalamu, xam leen ni anna Allaha, ni ki Yàlla daal yaalamu ma ngi xam maa fi anfusikum la nekk ci yéen, su ngeen dogoo xam na, su ngeen yemee ci liyaar xam na. Ah, ku ci yeggoon ci tasriix fésal it du noona, waaye Yàlla xam na. Faxdaruhu, kon wattandiku leen ko, wattandiku leen mbugalu Yàlla. Waalamu, te ngeen xam ne anna Allaha, naka Yàlla xafuurun jéggalekat la ci képp koo wattandiku ay tereem, xaliimun ku teylu la, mën nañu koo firee ku lewat la, ku bare sago la, mooy koo xam ne yelloo woon na mbugal fi saasi, waaye mu yenn ko rek ba leneen faf ca am. La junaaxa aleykum, benn bakkaar waru leen ci in talaqtumu nisaa, bu fekkee da ngeen fase woon jigéen, maalam tamassuhunna, feeg laalu leen woon, jotewu leen ak moom, aw tafridu lahunna faridatan, wala dogalalu leen woon, ràññi leenu leen miqdaar ci can boo xam ni nee nga ko nangam laa lay cane.
Kooka bu fekkee tàqalikoo dafa faa am te jotewu leen ak moom dara, jotoo ko woon ni nangamay can gi, dañu ko defoon li ñuy wax nikaaxu tafwid, sëy bu ñu takk rek bàyyi noona, bëgg tàng bu ñu jógee nag waxtaane can fa fase am ci diggante. Kon laa junaaxa aleykum, dara waru leen fa lu ngeen di joxe wala lu ngeen di def, lu dul su fekkoon ni tuddoon nañu can gi ba yeggal pase am ci diggante bi te jote amut, kooku genn wàllu can ga da koy wax léegi. Su ko defee nag bi ngeen fasee jigéen ji te genn wàllu can sax amu ko de tudduñu ko woon, wa matti'uhunna, na ngeen leen xéewale dara lu ngeen leen may ci alal. Amaa ki nga xam ne nag moom kenn jotewul ak moom dara te jot na ci genn wàllu canam, kooku kenn dootu ko am dara lu ñu koy mayati. Ci wàllu tamtii bi nag, joxe alal jooju nga xam ne makaarimul axlaaq rek la ko yoon teg. Alal muusii war na ci ka woomal alal, ka barele xani, war na ci moom qadaruhu dayob kem kàttanam. Wa alal muqtiri war na ci ki nga xam ne ku ñàkk, ku mbiram xat la, qadaruhu dayob kem kàttanam. Maanaa amul limite nag bu ñuy wax daal, ndax loolu doonul àq boo xam ne jabar ji sañ na ca taxaw ni fay leen ma ko, déedéet. Makaarimul axlaaq rek la. Mataan bil maaruf, nee na mataa la, tamtii loo ko jox mu di ko xéewloo la, bil maarufi ci anam gu rafet ci sharia. Xaqan, xaq lay doon nag ju war alal muxsinina ci koo xam ne da nga bëgg a def ixsaan. Ah, da ngaa bëgg a def ixsaan, nga ne waaw, mun la ah kon de waajib la nag nga def nangam mbaa doo doon muxsin. Waaw, bu ne xaqan danoo bañ ñu defee ne farata la, ndax loo bu fekkoon ne farata la du ko yemale ci muxsinin, kon ñëpp lay war. Waaye ki nga xam ne dafa dogu ci bokk ci ñi defkati lu baax yi, ah kon nag pour mu bokk ci kat fokk mu def nangam, loolu kat noonoy àq yi. Wa in talaqtumuhunna, su ngeen leen fasee, min qabli an tamassuhunna, la jëkk ngeen joteeg ñoom dara, wa qad faradtum lahunna farida, te fekk dogalaloon ngeen dogalub can, waxtaane woon ngeen ko ba juboo ci som sàngam, kooka fa nisfu ma faradtum, war na genn wàllu la ngeen dogaloon. Loola kooku yoon moo ko jox ndaw sa, nañu ko ko jox. Genn wàll ga ca des nag na del si ngeen jël. Loolu illa an yaafuuna, lu dul su fekkee ni ñoom jigéen ñi yaafuuna dañu leen a jéggal, ndaw sa ni ah moom kay gannaaw nag jotewunu dara, na dem ma dem rek, bàyyee naa ko ko. Loolu jigéen ñi sañ nañu, illa an yaafuuna, ñoom jigéen ñi. Aw yaafu wala jéggale boog alladi bi yadihi uqdatu nikaax, ki nga xam ne moo amee pas-pasu sëy te mooy góor gi, jëkkër ji, moom mu jéggale na muy jéggalee, mu ni ah fabal lépp faf, gannaaw Yàlla dogalul mu sotti, du ma fab genn wàll gi, bàyyee naa la ko, jëlal lépp. Yooyu yaar lu ci ne makaarimul axlaaq la, ixsaan la, te inna Allaha yuhibbul muxsinin toujours. Mu ne nag wa an taafu, seenu jéggale aqrabu li taqwa, moo gën jege ci ku bëgg a def yëfi taqwa, ragal Yàlla. Nee na seenu jéggale moo gën. Kon nag di xaar sa moroom mu jéggale, yow nga bañ a bàyyi, loolu gënu la jege taqwa. Kenn ku ne daal danga war a jëkkante lu rafet. Wa illa an yaafuuna, manees na laaj ci wàllu arabiya, sinaa naxwi, illa an yaafuuna, su fekkoon ne dangay wax arrijaalu yaafuuna, annisaau yaafuuna, waxin wi mel na wenn la, te xam ni su andikee noon gi waroon na dañ, ñu ne waaw, wa an taafu aqrabu lit taqwa, kooka nuunam dañ na, ndax mbooloom góor a ko moom, waaw wi ci nekk damir la, mooy faayilu baat bi, nuunu rafaaga la an dikk dindi ko ngir li muy xarfu nasab. Amma Illaa an yaafuuna, kooku fi'il bi kenn liraabu ko, fi'lu mudaari'u bu nuunu niswa jokk ci moom, ni ka nga ne woon annisaa'u yatarabbasna wala yaqtulna. Aywa, nuun googu nuunu raf, nuunu inaas la. Kooku kon fi'il ji kenn liraabu ko, dañu ko binaal ci sukkoon. Moo tax bi an duggeet wenn melow liraab du fi feeñ, nuun gi dañu ko fii ba. Loolu mooy annisaa'u yaafuuna, asa annisaa'u an yaafuuna. Gis nga, bu ci an duggeet yaafuuna ja daf fay ne. Waaye nga ni arrijaalu yaafuuna, nga ni asa rijaalu an yaafu, nun nga day dem. Ah, te toujours benn waaw nga fi fekk, ndax annisaa'u yaafuuna waaw wi feel ji dara jógu ci. Amma rijaalu yaafuuna nag ñaari waaw waroon na fa nekk, ndax yafuluuna ni ki yaqtuluuna la wasnu bi war toll, kon yafuwuuna. Waaw, loolu moo doon cosaan. Diis googu nag moo tax woyofale nañu ko, dindi waaw bi nga xam ni moo doon catal baat bi, laamu baat, bàyyi fa waaw bi nga xam ni mooy faayil, faayil jaaduwul a xadaf. Wala tansawul fadla baynakum, bu leen fàtte ngëneel ci seen diggante. Ku ci mën a tane na def, su ko góor ba nee na def, su ko jigéen ma nee na def. Inna Allaha, ndax Yàlla, basirun ku bi ma taamaluuna, ci la ngeen di def, ku ko gis la, te ko nit dana ko fay. Xaafidu ala salawaati, fonk leen julli yépp, julli yi juróom, def leen ko ci ay waxtoom ak i sartam ak i meloom yu rafet. Wa salaatil wusta, ak julli gi nga xam ne nag mooy julli gi nekk ci digg bi, mbay mooy julli gi nga xam ne mooy gi gën. Gan la, amul genn julli gu ñuy julli ci julli farata yépp lu dul am nañu ne mooy salaatul wusta. Amma suba moo di salaatul wusta inda ahlil madina. Saxaaba yi dëkkoon Madina jëm ak i taabiin jàpp nañu ni salaatul wusta mooy jullik suba. Wusta la bi maanaa fudla ba ëpp ngëneel, wala li mu nekk diggante guddi gi ak bëccëg bi. Ñu ne tisbaaram moo ne ci digg bëccëg wala takkusaan. Wa ma min salaatin illa wa qiila hiya salaatul wusta. Aywa, am na ñu ni julli takkusaan la, ñu ne kooku kat bu dee ci wàllu xadis bu ñu seet day mel na googu moo ci gën a dëgër nag, ndax yawmul xandaq yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ñu gontee ca liggéey ba di gas, ittewoo nañu loola ba fàttee julli takkusaan ba jant bi di dugg. Mu ni shagaluuna an salaati al wusta mala allahu qulubahum wa buyutahum naaran. Ñu ne kaa kon ndeke julli nag takkusaan mooy salaatul wusta. Ma ngoog, wa quumu lillahi qaanitiin, na ngeen taxaw jëm ci Yàlla bu ngeen di julli, qaanitiina ngeen di way topp Yàlla, piréem la. Am ñu ne qaanitiina ngeen di way noppi, kookoot firee ko noppi gi am na dalil ci riwaayat baadu saxaaba ni ki Sayd bnu Arqam ne kaana rajulu minna yukallimu axaahu, di julli dend ak waaye ngeen di waxtaane seeni soxla ba yoneen rukkoo ngeen rukkoo. Nee na xataa nazala qawluhu taala wa qumu lillahi qaanitin, fa umirna bisukut wa nuhina an il kalaam. Xadiisu Sayd bnu Arqam, ñun dañu daan waxtaan bu nu dee julli, ki nga deddal ngay wax ak moom sa soxla, nu continuer ci loolu, kenn terewuñu ko. Ba laay ji wàccee nag, ñu ne di leen noppi bu ngeen tee julli bu leen waxati. Ñu ni kon xunoot mooy sukkoot. Wa qumu lillahi qaanitiina saakitiin wa qiila mutiin. Fa in xiftum, bu ngeen jàqee noon wala leneen luy waral dootu leen jekku julli gi, kon julli leen rijaalan di way dox niki di am ci guerre yi, wala nga doon julli mbënnum géej ak si ndox muy wal moo xam ne kenn mënu la taxaw xaaru ko, Wala leneen aw sabuun. Kon fa rijaalan, julli leen di way dox, aw rukbaanan, wala ngeen di way war, kemtalaayal na mu leen jàppandee. Su fekkee ni jublu xiblaa ngi jàppandi, ngay dox te jëm xibla. Su ñàkkee jàppandi, mëneesatu ko, foo jëm baax na. Waaye laa sabila ila tarki salaati abadan. Julli su ko mënoon am ruxsa gu nit mën a bàyyi, kon ñu bàyyi ko ci guerre yi, bàyyi ko ci diggante yooyu. Waaye daal ba ngay rukkoo, siggi daw ba fee nga sujjóot fa, du tax julli wàcc la. Fa ida amintum, bu ngeen wóoloo, maanaam bu ngeen tiitatul, fadkurullaha, tudd leen Yàlla, maanaam julli leen, kama allamakum, ni leen Yàlla xamale julli, gu dal, gu mat ay ponk. Kon li nu waxoon moom ruxsa la rek, ba nga xamee ni lor ga laaj na ko. Ni mu leen xamale maalam takunu taalamuuna, loo xam ne nekku leen woon di ko xam la jëkk xam leen, te mooy xamal gi mu leen fa xamal faratay julli ni julli war a demee lépp. Walladina yutawfawna minkum, ay gaay yi nga xam ne dañu faatu ci yéen, wa yadaruuna azwaajan, te ñu bàyyi fa ay jabar, nee na nañu batale wasiyatan, ndénkaan lu ñu batale, li azwaajihim, ñeel seeni jabar, mataan, muy lu ñu leen di xéewale, jox leen ko, moo xam càngaay la wala ab dépense la, bilal xawli, ba mu mat at, ñu di leen xéewal ci alalu ki dee ba mu mat at. Xam nga ni lii mansuux la, ndax bi ayatul faraid dikkee miraas, yonent ba daldi ni: ala inna Allaha aata kulla di xaqin xaqahu, ala fala wasiyata li waaris. Ñu ni képp kuy doon te jabar day doon, kenn du ko battale dara, duñu fa bàyyi muy xéewloo alal ji ba at jeex, déedéet. Loolu kon mansuuxul xukmi la, dégg nga, maa baqaa'i tilaawa. Kookoot am na ci yenn nasx lu bare, am na ayaat yoo xam ne atte saxoon na, waaye gannaaw gi bàyyi dañu atte ba te njàng ma des fa. Am na loo xam ne lafz ba dañ na, waaye atte baa nga fa, ni ki alcheikhu walcheikhatu ida zanaya farjumuhuma nakaalan min Allah, ci sóoratu Maida. Loolu amoon na fa bu jëkk, saxaaba yi nee nañu jàng nañu ko ab diir, summa nusixati tilaawatu fa baqiya al xukm. Gannaaw ga nag njàng bi la ñu dindi, waaye atte ba moom des na. Ni nga xamee ne nasxu tilaawa ak xukmu yépp mën na am, bàyyi leen fa mu nekk muxkama it mën na am. Loolu nag moo gën a bare ci Alquran yi nga xam ni dindiwuñu tilaawa ga, dindiwuñu xukmu. Mataan ila xawli xayra ixraajin, ci lu dul di leen génnee. Du dagan ngeen génnee ndaw si tenji néega, bàyyi leen ko fa. Fa in xaraj na, suñu génnee ci seen coobareel bopp nag ñoo ko def, fala junaha alaykum, yéen kon bàkkaar waru leen, yéen kilifa yi, fii ma faal na fi anfusihinna, ca la ñuy def ci seen bopp, min maarufin, ci loo xam ne lu jaadu la. Moo nag seeni idda matee, ñu feeñal seen col yu rafet ak seen takkaay yu rafet ak di yaakaar ku leen yóotu. Wallahu, Yàlla, azizun, ku not la ci nguuram, xakimun, ku xereñ la ci jëfam, du juum mukk. Amma ndénkaani bi nu waxoon nag moom ayatul miraas moo ko fi jële, comme ni nu wax. Walil mutallaqaati, ñeel na ñi ñu fase, mataaun, ak lu ñu leen di xéewale ak may gu ñu leen xéewale, bil maaruufi, ci loo xam ne lu jaadu la rek, qadral imkaan, kem li nga mën, xaqan, mu nekk ab xaq bu war, alal muttaqin, ci ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Da ko baamtu rek, ndax lu tax ñu baamtu ko? Nee na dañoo bëggaaleet mu matale al mansuusa aydan, id laayatu saabiqatu fi gayriha. Nee ñu aaya bu jëkk ba ki ñu joteelul dara la, kooka kon maaruuf la. Maaruuf boobu maanaa coobare la daal bu la neexee. Waaye ki nga xam ni laal nañu ko, kooku kon li ñu koy jox kay ak xam la, can gi ak xam la. Amaa leneen loo ko may, ba tey aydan looloot ci makaarim axlaaq la.
Kadalika, comme noonu daal, yubayinu Allahu lakum ayati, noonu la leen di Yàlla biralale ay ayaatam, laallakum, ndax le yéen, taaqiloona, ngeen seetlu koog seeni xel, jëfandikoo ko. Alam tara, ndax gisu la, ila alladina, ci ñi nga xam ne, xoolu la ñi nga xam ni xarajoo, dañu mës a génn, min diyaarihim, ci seeni kër, waxum te ñoom, uloofun, ñuy ay junni. Ñaata junni lañu? Yàlla dafa ne ay junni lañu. Alquran nag nekkul mu arrix, kuy waar la, xelum nit lay wëlbati, won ko lu rafet ak lu ñaaw, yëngal aqiidaam, gëm-gëmam ci Yàlla, mu am dogug def ak dogug wattandiku. Waaye nekkul koo xam ni histoire ko tax a jóg ba lu nekk du bàyyi sew yu sew sewaan ya ca ne. Déedéet, moom day waare rek, day gàttañ nit. Am ay junni lañu woon, doy na. Am ne su ko defee gëstukat yi nag, ñenn ñi ni 4000 lañu woon, aw samaaniya, aw ashara, aw salaasuuna, aw arbauna, aw sab mu tee ñi nga xamuñu ko, ñu yem fi Yàlla yem rek moo gënoon. Xadaral mawti, nee na dañoo génne seen kër xadaral mawti, ngir wattandiku, ngir ragal a dee. Ñooñu aw nit lañu woon ci Banu Israil. Benn feebaru taaun, ni ki peste ko tubaab yi daan wax bu yëg, peste moo leen daloon, moo xewoon ca réew ma, ñuy daw ngir di ko ragal. Te fekk nag dogalu Yàlla mënee su koo daw. Moo tax ci lislaam loolu moom tere nañu ko. Ida waqaa alwabaau fi ardin wa antum fiha fala taxruju haraban minha, dégg nga, wa ida waqaa fi ardin fala taqdamu alayha. Léegi lislaam moom li mu bëgg, su peste boo feebar bu ñuy wax ni day wàlle xewee fi benn barab, bul fa dem, toogal ba mu ba dégg ni nekkatul. Aywa, bu fekkee fi nga ne la dal, bul gëma di tax nga daw bañ mu dal, da ngay sax rek. Fa qaala lahum Allahu, Yàlla wax ni leen mootoo dee leen, maanaam Yàlla dogalal leen lañu doon daw fekk si leen, ñoom ñépp ñu dee. Summa axyaahum, gannaaw ga mu dundalaat leen ne gannaaw 8 fan aw aksar ba tey dee nañu, Yàlla dundalaat leen. Li ñu waxoon rek, nit ñi nag ñuy gëstu gannaaw nee ñu am nañ fa 8 fan, ñiy wax lu ko ëpp. Nee na seen yonent bu ñu wax Xisqiil alayhi salaam mooy ñaan Yàlla mu dekkal leen. Nee na dund nañu fa ab diir gannaaw ga, waaye nag meloy deeya, asarul mawt des ci ñoom. Nee ñu bu ñu solee mbubb, mbubb ma daal di soppiku mel ni càngaay yi néew. Nee na loolu seeni sët sax donn na ko ci ñoom. Inna Allaha, war na ni Yàlla, la du fadlin ala naas, boroom ngëneel la ci nit ñi. Te kat ngëneelam googu, nee na dundal googu mu dundaloon ñooñu ca la. Walakin aksara naas, waaye li gën bari ci nit ñi ñoo di yéefar, laa yaskuruuna, du ñu sant xéewalu Yàlla. Mu ni loolu nag luy xikmaam tudd xisab ñooñu génnoon ci Bani Israil di wattandiku ngir ragal feebar boobu, Yàlla faf leen rey. Nee na loolu jullit ñi la bëgg ñu dëgër ci ñeme ci guerre, ragal a dee bu mu leen tax ni duñu dem ca xeex ba. Loolu mu di leen andil wax na nañu ko wattandiku, ndax ñàkk a dem ca xeex ba du tee dee, dem ca xeex ba du taxa dee. Ala xaddi qawli shaacir: qad yamuutu aljabaanu fi axiri safi wa yanju muqaaricu al abtaali, rubbama tajzacu nnufuusu min al amri lahu farjatun ka xalli al iqaali. Nee na bàqar bi mën na nekk ca gannaaw sàppe sa, ca cat la, dem fekk ko fa ca peggu góor ja, ca gannaaw lel ba. Nee na ki fab ki nga xam ne moo songo woon ak jàmbaar yi, jeeseem di dal, léeg-léeg it mën na mucc, taxul mu dee. Waaw, qad yamuutu aljabaanu fi axiri safi wa yanju muqaaricu al abtaali, rubbama tajzacu nnufuusu min al amri lahu farjatun furjatun ka xalli al iqaali wala farjatun. Wa qaatilu fi sabilillahi, na ngeen nangoo jihaad fi sabilillahi, xeex ci pour diine ji jóg kawe. Waalamu, te ngeen xam ne anna Allaha, ni ki Yàlla kat, samiun, ku dégg seeni wax la, alimun, ku xam seeni bir yépp la te day fay.
Man za alladi, kan mooy koo xam ne yuqridu llaha, dana nangoo lebal Yàlla, bil infaaq fi sabilillah, qardan xasanan, lebal bu rafet, mooy def ko ngir jëmmi Yàlla kese kese te xolam sedd ca, fa yudaa'ifahu, be Yàlla di ko dubleel pay ga, lahoo ñeel ko, adaafan kasiratan, ay duble yu bare bare bare. Moo ndax kenn mas na dégg ku naan dikk ci sa moroom aajo tax nga jóg naan ko dama bëggoon nga lebal ma nangam, ndax man daal dama la yéene dubleel la fay nangam, dama la bëgg a wërsëgale lu bare, moo tax ma bëgg nga lebal ma nangam ndax ma mën laa fay nangam ju bare bare. Loolu ku am aajo bay leb doo ko wax. Kuy aajo bay leb kay lañuy séenu ci yow te mooy li ngay man góorgóorlu ba matal pay ga yem ca. Kon Yàlla bu nee man za alladi yuqridu llaha, du aajo woom tax de, su doon aajo woom la du ci teg ne ndax ma dubleel la pay. Kon kay yow la bëgg waxal la ko waxin woo xam ne da nga ci war a sawar rek. Kon nag ka dégg loolu tax mu naan inna Allaha faqirun wa nahnu agniya, Yàlla nee na baax na, sa naktubu maa qaalu, ndax man za alladi yuqridu llaha ñuy reetaan Yàlla ñàkk na, nun noo woomal. Te loolu sax mën na làmboo dañu doon mokke yonent bi ko wax rek ni ko xam nga ni Yàlla ñàkkul day leb. Fa yudaa'ifu lahu adaafan kasiratan, ay dubali pay yu bare ba dem ci 700 ci kemtalaayal ne ixlaasu boroom tollu. Wallaahu Yàlla amaa fukk yi moom munta ñàkk. Man jaa bil xasanati fa lahu ashru amsaaliha, waaye ixlaasu defin wu rafet ak yéene ju rafet dana tax benn bi fay ñu la ko fukk yam ci, xanaa fay la ci 700 ila 700. Wallahu yaqbidu wa yabsut, Yàlla mooy xatal wërsëg ci ñenn bi qabd risq am man yasha, wa yabsutu mooy yaatal wërsëg ala man yasha, wa ilayhi turjacuuna, ci moom rekk la leen deesi delloo ëllëg mu di leen fay seeni jëf. Alam tara ila almalai min bani israila min baadi Muusa, xanaa gisoo woon menn mbooloo ci bani Israil loolu gannaaw bi fi Muusa jógee, ambiyaaw bani Israila yi ko remplacé woon ci doxal diine.
Dégguloo seen xisa xanaa ak seen xabar? Id qaalu li nabiyin lahum, ba ñuy wax ab yonen, seenub yonen, kooku mooy Shamwil alayhi salaam, ñu ni ko ibaas lana malikan, dañu bëgg nga yebalal nu benn buur, falal nu ko, taxawalal nu ko, nu qaatil, nuy xeex ma ànd ak moom fi sabilillahi, ci jihaad ci yoonu Yàlla, nga xam ni moom mooy doon suñu njiit, nu yem ci ay waawam, doon ay soldaaram, ndax nu ànd ak moom di xeex ci Yàlla. Qaala yonent ba Shamwil ni leen hal asaytum, ndax est-ce que yéen in kutiba alaykum alqitaalu, suñu farataalee ab jeer ci yéen, allaa tuqaatilu, xëy na lee bootul ngeen ñàkk xeex ngir ragal. Qaalu ñu ni ko wama lana allaa nuqaatila fi sabilillahi, ana lan moo nuy ñeel ba duñu xeex fi sabilillahi? Nun xeex ci fi sabilillahi rek lañu bëgg, ana lan mooy tere nu xeex? Wa qad uxrijnaa, te ñu ngi nu génnee, noon yi nu bëgg a xeexal ñoo nu génnee, min diyaarinaa, ci sunuy kër, wa abnaa'inaa, ak sunuy doom, di nu génnee sunuy kër, di rey sunuy doom. Nee na xawmu Jaalut ñoo leen defoon loolu, buuru yéefar buñ doon wax Jaalut, dégg nga. Falamma kutiba alayhim alqitaalu, ba ñu farataalee ci ñoom xeex comme ni ñu sàkku woon ci yonent boobu, tawallaw, ñu daldi dumooyu ragal, illa qalilan minhum, lu dul lu tuuti ci ñoom, te mooy ña nga xam ni ñoo àndoon ak Taalut nangoo jàll dex googale. Te itam ci kanam danañu ko tudd, ba mu leen ne muñ bañ cee naan, kooku ci samay gaay lay bokk, dana am tawfiqu Yàlla bu ko tax a sax geer, waaye ku ca naan nag bokkul ci sama ñoñ. Léegi nu àgg ci loolu. Ba mu ko defee tawallaw illa qalilan minhum, wallahu Yàlla alimun bi zalimin, mooy ki xam ñooñu tooñkat yooyu nga xam ni suñu daalanteeg seenub yonen duñu ko matal. Wa qaala lahum nabiyuhum, nee na ba mu ko defee yonent ba dafa dal di ñaan Yàlla mu yónni leen waa ji ñu wax Taalut, ni ko kon nag seen malika ngoog.
Qaala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'asa lakum Taaluuta malikan. Yàlla day yebalal na leen Taalut mu nekk buur comme ni ngeen waxoon, mooy seen njiit. Aywa, kon su wootee guerre ànd leen ak moom. Qaalu, ñu ne ko waaw, anna yakunu lahu lmulku alayna, nan la Taalut di mën a amee nguur ci sunu kaw di nu yilif? Wa naxnu ahaqu bil mulki minhu, te fekk nun noo ko gën a yelloo nguur, ndaxte moom bokkul ci sëti néegu nguur bi daan falu ci aada, bokku ci, bokkul ci ci ñu doon ak nubuwa. Nee na kooku dabbaax la woon, maanaam seen ñeeño la woon, defarkatu ay der la woon, wala ñu ni ab sàmmkat la woon. Xamuñu ni yooyu kontewul fa Yàlla, ay métier ki askan kontewul fa Yàlla. Ak ngëm shaxsiya nit moo ca am solo ak ngëmam. Walam yu'ta, te it joxeesu ko amut saatan min al maali, ak yaatug alal gu mu dimbandikoo ci yore nguur, ndax kii ab faqir la. Qaala nabiyu ba ni leen Shamwil ni leen inna Allaha, wër na ni Yàlla nag istafaahu aleykum, moo ko tànn ci yéen ñëpp. Wa zaadahu, te yokk na ko bastatan ak yaatu fil ilmi ci xam-xam, wal jismi ak yaram, am na doole, am na xam-xam. Wa kaana aalama bani israila yawma idin wa ajmalahum wa atammahum xalqan, moo ci ëppoon xam-xam, gën caa rafet, gën caa mat jëmmi bind. Wallahu Yàlla nag yu'ti mulkahu, mooy jox nguuram man yashaa'u, ku ko soob, te Taalut soob na ko léegi, kon waru leen a kontar atab Yàlla, ànd leen ak moom guerre. Wallahu Yàlla waasiun, ku yaatu nga ne la, alimun, ku xam ka ko yelloo ci jaam yi la. Taalut xam Yàlla xam na ni yelloo na ko, jox na ko ko, bu leen werante. Wa qaala lahum nabiyuhum, seen yonent ni leen, ah ba ñu ko nee nag, nee nga Yàlla moo ko def buur, ana luy preuve? Xam nga xoñooñaru bani Israila rek, wa illaa yonent bi Yàlla def mu dib sa yonent, nga di ko laaj mu wax la ca la ca Yàlla dogal, nga neeti ko fokk da nga ma ci jox dalil. Noonu mooy aaday bani Israil, comme ni ñu daan wax ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mu ni inna aayata mulkihi, ni ki dalil preuve bi tegtale ni mooy buur, tegtale nguuram mooy an yatiyakum, bu leen dikkalee bis ak taabootu gaal ga, genn gaal la goo xam ni suwarul ambiyaa yi ñoo ca daan nekk, meloy yonent yi nga xam ni Yàlla wàccee woon na leen. Taaboot bi kaana fihi suwarul ambiyaa anzalahu llahu ala Adam wastamarra ilayhim. Nee na ci Adam la Yàlla wàccee woon gaal googu, mu continué ci ñoom ci kaw donnante ba bu àgg si ci ñoom. Waaye am na nit ñu ñu doon wax Amaliqa, ñooñu ñoo leen notoon ba nangu woon gaal googu ci ñoom. Dégg nga, wa kaanu yastaftixuuna bihi ala aduwihim wa yuqaddimuunahu fi lqitaal. Suñu bëggee Yàlla dimbali leen ci soon barkeb gaal googu ak suwarul ambiya yi ci ne, moom la ñuy ñaane seen boroom ndax mu dimbali leen. Dégg nga, bu ñu dee dem ci guerre it dañu jiital gaal gi fi seen kanam, seen xel di dal bu baax ba ñuy gañe seen xeex. Gaal ga nag fii nekk na ca sakinatun ak dalu xol min rabbikum gu jóge ci seen boroom. Wa ba kon Yàlla barkeelal na leen gaal googu, bu ngeen dee dem ci guerre def ko fi seen kanam, seen xol day dal bu baax, ngeen ñemee li ngeen jëm. Wa baqiyatun, desit nekk na ca mimma taraka alu Musa, ci li nga xam ni famille Musa ñoo ko fi bàyyi woon ak alu Haarun, maanaa li fi Musa ak Haarun bàyyi woon daal. Nee na ñaari dalli Musa nga ca ba tey, ak yetam wa ak kaal ak Haarun. Wa qafiisun min al man, benn nattukaay qafiis min al man, ñam woowu ñu daan jox bani Israil, alladi kaana yunsalu alayhi. Wa rudaadul alwaax, ak tojitu téere ya ñu bindoon Tawraat te ba ko Muusa sànnee mu toj. Wa alqal alwaax, nee na am na tojit yu ne ci gaal googu doon desit yoo xam ne ay tëdkiraat yu ñuy fàttalikoo yonentu Yàlla yu jëkk ya, Muusa ak Haarun. Gaal googu lu koy andi taxmiluhu almalaika, ba yonent bi nee na leen ay malaayika koy yenu andi, ngeen di janoo moom ba mu teg ko ci loxoy Taalut. Loolu mooy preuve. Inna fi dalika, nekk na ci loolu la aayatan, tegtal buy tegtale ni Taalut moom la Yàlla tànn lakum ñeel leen. In kuntum muminin, su ngeen nekkee di gëm. Nee na wóoloowuñu lu dul malaaka yenu gaal googee ba diggante asamaan ak suuf, ñu di ko xool ba mu teg ko fi kanamu Taalut. Ñu daldi nangu ni dëgg la, Taalut mooy sunu buur. Ñu defaru nag daldi gaaw jëm ci jihaad. Nee na mu tànn 70,000 ci ndaw yu góor ya pour.
Pour ñu nekk soldaari xare, bare nañu. Falamma fasala Taaluutu bil junuud, ba nga xamee ni Taaluut seen buur boobu départ na ànd ak lël bi, jóge Baytul Maqdis, te mu doon tàngoor wu taratar, ñu ni ko danoo bëgg nag ndox mu nu naan. Xaala, mu ni leen: inna Allaha mubtalikum bi nahar, Yàlla nag dana leen nattoo gennug dex pour mu xam ci yéen kuy nangu ndigal faw ak kuy moy. Ndex ga ma ngi nekk bayna Ardun wa Filastin, diggante Ardun ak Filastin, nee na foofu la dex googu nekk. Léegi nag dex googu, fa man shariba minhu, képp ku ca naan, fa laysa minni, bokkut ci man, kooku du ma topp de. Wa man lam yat'amhu, ku ko mosul, fa innahu, kon moom, minni, ci man lay bokk, kooka mooy doon sama waay. Ah, lu dul illa man iqtarafa xarfatan, lu dul koo ca xam ne dafa tànq benn taq rek, bi yadihi, ak loxoom, doyloo ko Yàlla barkeelal ko ca, te mu bañ a paase loolu. Loolu de maye nañu ko. Nañu def ba ñu demee ca dex ga ci topp ndigalal yonent wala mooy ko, ne fa shariboo, ñu naan ca ñoom banu Israil 70,000 yooya, minhu, ca ndox ma, illa qalilan, lu dul lu tuuti, minhum, ci ñoom, ñoo doyloo benn tànqin. Nee ñu 300 ak fukk ak nangam dong ñoo ko ca deful, 70,000 naan ca ba jeex. Ak ragal daal di dugg seen xol, wal wahn, ngir tere googu ñu naan ndox moom. Mu des 300 ak fukk ak nangam. Falamma jaawasahu, ba nga xamee ni Taalut paase na, jàll na dex ga dem, huwa moom, walladina amanu maahu, gaa yi gëm ànd ak moom, te mooy ñi doyloo benn tànqin, 300 ak fukk ak nangam. Qaalu, ñu ni ña ca naanoon, ñu daal di ak ragal daal nay dugg seen xel ak gàcce ni. Qaalu, ñu ni: laa taaqata lana al yawm, tey amunu kàttan, bi Jaaluuta wa junoodihi, gunu xeexeek Jaalut ak lel yi mu amee. Qaala alladina yazunnuuna annahum mulaaqu llahi, gaa ñi nga xam ne ñoom ñoo wóolu ni danañu dekki dajeeg seen boroom, mooy ñooña nga xam ni ñoom yem nañ ci ndigal, paase wuñu benn tànqin ci loxo ca ndox ma. Yàlla bàyyi leen ak seeni gëm-gëm ak seen xol yu sax. Ñu ni di wax ak ñi ca des ni leen: kam min fi'atin, bare na am mbooloo, qalilatin, mu néew comme nun ñi, xalabat, ñoo xam ne mujj nañu not, fi'atan kasiratan, mbooloo mu bare mu deme na mbooloom Taalut. Loolu am na ba tey bi idnillahi, ci nammeelu Yàlla. Kon nan leen bokk sax te bokk ànd ak Taalut, nu dem xeexeek Jaalut. Wallahu, Yàlla nag, maa saabirina, ndimbalam toujours ma ngi ànd ak ñi nga xam ni ñoo muñ, ndimbalam ñooñu lay dimbali. Walamma barazu li Jaalut, ba ñu génnee pour songoog Jaalut wa junoodihi ak i mbooloom ya, daldi rang, xeex bi bëgg a juddu. Qaalu, ñu wax ni ñoom ñu néew ñooñu: rabbana, yow sunu borom, afrigh alayna sabran, Yàlla na nga nu xëpp ak muñ, maanaam Yàlla na nga nu may muñ gu matalenu, mel ni waame wu ñu xëpp nu. Wa sabbit aqdaamana, Yàlla na nga dëgëral sunuy dëggu, dégg nga, sunuy, maanaam sunuy xol, Yàlla na nga ko dëgëral ci jihaad, nu ànd ak sunuy fit, sunu xel du ne ci daw. Loolu mooy wa sabbit aqdaamana, Yàlla na nga dëgëral sunuy dëggu. Wansurnaa, Yàlla na nga nu dimbali, alal qawmil kaafiriin, ci nit ñu yéefar yooyu nga xam ne mooy jaysu Jaalut. Yàlla nangu ñaan ga, fa hazamuuhum, gañ nañu leen ñoom lelu Taalut li ñu néew néew, hazamuuhum, dàq nañu leen, kasaruuhum bi idnillahi, ci nammeelu Yàlla. Wa qatala Daawudu, Daawud alayhi salaam ma nga woon ca lelu Taalut ba di xalelu góor, qatala, rey na Daawudu Jaalut, Daawud moo rey Jaalut. Wa aataahu, jox ko moom Daawud, allahu Yàlla, al mulka, nguur ci bani Israila gannaaw ga, wal xikmata ak nubuwa. Gannaaw ba Samwil deexee ak Taalut, Daawud Yàlla daal di yëkkati ko. Nee na nguur ak nubuwa kenn ku dul Daawud, Daawudaa ko jëkk a boole ci àdduna. Dégg nga, xanaa Suleymaan doomam it Yàlla may ko ko. Wa allamahu, Yàlla xamal Daawud mimma yashaawu, ci lu ko soob, xamal ko liggéeyinu duroo, kayfiyatu nasji duroo, xa ci sóoratu Saba ak ci sóoratu Lambiya, ba mu ne allamnaahu san'ata labuusin lakum. Wax na ca Daawudaat ni ko wa alannaa lahu alxadiid, ni ko an i'mal saabigaatin wa qaddir fi sard. Nu xamal ko luñ soob.
Xamal ko waxi picc mu mën lu ñu wax mu xam, xamal ko nu ñuy liggéeye jàpp feer, fexe ba def ko ay fiil ràbb ci mbubb, te la ko jëkk nee ñu ay safaxaat la duroo yi daan doon. Moo ko jëkka nocc def koy fiil ràbb ko mbubb mu nooy ñu di ko mën a lem te muy weñ. Walaw laa dafu llahi nnaas, su dul woon jañ gu Yàlla yi jañe nit ñi, baadahum ñenn ci ñoom mu di leen jañe bi baadin ci nen, bàyyi nit ñi ci seen bew rek, Yàlla deful loolu, kon la fasadatil ardu, suuf yàqu koon na, ndax yéefar day not jullit, rey jullit, ràppal jàkkay jullit ak yépp, kon ay day dëkke am. Walakin allah, waaye Yàlla, du fadlin, boroom ngëneel la lu mag, alal aalamiina, ci mbindeef yi. Moo tax ñenn ñi bu ñu bëggee andi ndëngit, Yàlla yemale leen ci ñeneen ñoo xam ne moo leen di dooleel. Tilka, loolu aaya yile, ayatullahi, mooy aaya Yàlla yi mu wàccee, natluha aleyk, noo ngi koy jàng ci yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam, bil xaqi, ci dëgg, fépp dëgg la wax. Wa innaka, te wër na ni yow Muhammad, la min al mursalin, bokk nga ci ñi Yàlla yónni. Ah, fekk ñu naan